مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
Bu kenn ki tasee nag, sañ nga takk keneen ki, waaye feeg mi ngi ci sa loxo, sañoo ngoro kam mbokkal. Bi ci des it, bu mu doon ngoro goo xam ne waxtu wi ñuy xutba ajjuma la, waxtu woowu dafa xaraam fas fi ab sëy. Moo tax kenn du fi ngoro kenn, ndax fa ngoro day sabab la ci fas ab sëy. Niñ fi araamale takk fi soxna ci diggante boobu, noonu lañ fi xaraamale ngoro fi. Bàyyi xel ne bu ilimaan xasee ñëw ajjuma ba toog ci minbar bi, pas-pas yépp dafa xaraam, ba ci pas-pasu fas ab sëy, ba ci saraxe ak maye. Maanaam jamono jooju kenn warutu taxaw fenn tàll loxo di yelwaan. Yelwaan dëgganut, saraxe dëgganut. Donte nag dañuy wax ne ñett yooyu, maye ak saraxe ak ab sëy, buñ ko façon jamono jooju def nañ lu xaraam de, waaye kenn du ko firi. Waaye bu doon nag yi ci des, am njaay la wala yu ci aju, buñ ko fasee dañ ko war a dindi. Képp ku jënd dara waxtu woowu, jënd ko baaxut, dañ ko war a dindi. Bu àjjuma ji jàllee, booy jëndaat ngeen ne waxale waat door a jënd. Waaye bu dee ab sëy nag, wala maye fi dara wala saraxe fi dara, xaraam na, waaye buñ ko xasee def dootuñ ko dindi moom. Kon la war ña ko def rek mooy tuub, jéggulu seen borom. Kon bu mu doon ci waxtu yooyu. Bi ci des mooy bu mu doon koo xam ne daa am keneen ku ci dugal kàddoom. Maanaam bul ngoro ci kaw ngorog jàmm. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere. Loolu nag boroom xam-xam dañuy wax ne du rek daa ñëw di ngoro nga ñëw di ngoro, waaye daa ñëw wax bañ nangul ko, dig ko, xëy na di nekk ñu ñu war a waxal wala ku ñuy nekk, yow nga dégg loola ba noppi nag ñëw tàbbi di ngoro yow itam. Loolu dëgganut. Dëgganut ab jullit di ngoro ci kaw ngoro mbokkam, ni ko noonu dëgganut jaay ci kaw jaayu mbokkam. Allahumma aji ngoro ju njëkk ci doon ab kàccoor boo xam ne xam nañ ne jubut, te bu takkee soxna si mën na ko lor, ndax soxna si ku jub la,